Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu fii ci seen YouTube ëttu xam-xamu lasraar. Tey nag ñu andi leen lu jëm ci wàllum jubóole, ñenn ñi di ko wax nopp, jubóole ñaari nit, maanaam jëkkër ak jabar, wala ki nga xamante ni si dafa gis jigéen bëgg koo denc soxna te mu am ay gàllankoor, mu bëgg ko def rek ngir Yàlla te Yàlla tax, wala ki nga xam ne day sëy ak boroom këram, wala ki nga xam ne day sëy ak soxnaam tam bëri ay coow wala bëri ay waxi sew sewaan ak yooyu, wala ak ñàkk déggoo daal. Pour ñooñu ñoo ko tax a jóg. Waaye nag valable pour ñi nga xam ne dañuy fo, valable pour fo daal. Képp koo xam ne daal yaa ngi ko bëgg a def waaye ci fo nga ko jëmale, bul sonal sa bopp. Waaw, bul perte sa temps te xam ne du sotti. Waaw, joxoon ko, joxe woon ko pour ñooñu. Waaw, xaatim bi nag moo nekk nii ngeen jàkkaarlool ci écran bi. Nan koy liggéeyee? Ginnaaw bi nga xamante ne si nag xaatim bi nag du xaatimu commentra, du ni nga ko gis rek nga koy binde. Waaw, da ngay dem ci ku xam xaatim mu bindal la ko, wala bu Yàlla dogalee nga topp na ci sun vidéo yi di ñëw ban jàngale ni ñuy daggee xaatim ak ñu koy sole. Soo boobaa xam naa di nga ko xam, mais bii moom da ngay dem ci ko man xaatim mu daggal la ko, solol la ko. Xaatim bi nag soo ko daggee kaare bi ba pare, kaare bi nag dafa am nu ñu koy jëlee tamit. Waaw, ndax xaatim boo koy dagg mën nga ko dagg ci baat yi may bëgg a wax, lu ci mel ne bismillahi, bismillahi rahmaani rahim, mu ñeenti ko ñu ñëw boo koy dagg. Kaat yi ne ci biir tamit nga wax Jibril, Mikaayil, Asrafil, Israfil. Waaw, nga xam ne def nga sa dagg nga say kër ba pare, mu ñëw jox la juróom-ñeenti kër yi, neuf carré yi. Nan lañ koy sole nag? Da ngay dem ci kërug naar yu gi lay dugge, wàcc ci maa yu, yéegaat ci turaabi yu, ñëw ci kursi yu, dem ci lawhu, wàccaat ci xaawi yu, dem xalam, daal di tëjoo ci ars bi, ars. Waaw, xutbu moo ne ci digg bi. Xutbu nag ci ngay bind turu ki nga xamante ne si moom nga bëgg a nopp. Foofu ngay bind turam ci kaw ak turu yaayam ci suuf. Maanaam bu fekkee ne da ngay def comme mën nga def, bu fekkee ne góor ngay nopp, mën nga def Dadi Ibnu Ndate. Waaw, bu dee jigéen tamit mën nga wax Ndate Bintu Daba wala lu la neex rek. Waaw, yaa xam lañ ci bëgg def. Soo paree nag xaatim bi noo koy def, da nga koy def téere. Téere bi nag da nga ciy def, da nga jël sa jë, da nga dagg sa karawu jë ak sa karawu naq ak benn doomu xorom, moom ngay jël dugal ko ci digg bi, maanaam fi nga bind tur yi, nga lem téere bi daal di koy def téere, takk ko seen digg. Incha Allah boo ko defee rek di nga gis changement bu rëy bu neexee suñu borom. Bu leen fàtte nag abonné ci suñ seen YouTube ëttu xam-xamu lasraar. Xam naa dinañ ñëw yéen yeneen vidéo yoo xam ne dañ ciy jàngale nan lañuy daggee xaatim ak yu am solo daal, vidéo yu am solo. Ngeen topp nu ci chaîne bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal abonné yi, di wax ni su ngeen seetaanee tey vidéo bi ngeen sem ko, ngeen baal nu ci dagg-dagg bi, kii ñoo koy kii APR yi ñoo dagg vidéo bi. Bu leen fàtte abonné te di ko sem. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.